Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Serigne Sidi Gueye moom Serigne Bassirou Gueye di sët ci Serigne Adama Gueye moo doon amal sixième édition journée culturelle yi muy taxawal at mu jot, moo ko doon amalee ci Dakar Radisson Blu. Serigne Sidi Gueye nag ren jii mu dëppee woon ko ki nga xam ne moom moo di Serigne Sidi Makhtar Mbacké, ki nga xam ne moo di xalifaam di Serigne Moustapha yebal fa délégation bu takk lool, ñu ànd ñëw ànd ak Serigne Sidi Gueye bés bi nga xam ne moom moo di journée culturelle bi. Bés bi nag Serigne Sidi Gueye mi ngi ko àndoon nag mbooleem njabootu Serigne Adama Gueye yëpp, moo xam ay magam ak i rakkam ak mbooleem taalibe yi, ci journée culturelle bu am solo bi nga xam ne saa su ne mi ngi koy taxawal di ci liggéeyal maamam ja.
Baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu faf ko lam ca biir. Ay boo ko gisee ma ngay ba ngir ne kuy mat ci xarnu bi. Sëriñ Baara Mbàkke, ay Sëriñ Baara Mbàkke, ay Sëriñ Baara Mbàkke. Fajaajo moo ca gën a gaaw Ahmadul Lamin, fajaajo moo ca gën a gaaw, fajaajo moo ca gën a gaaw. Loo ñaan sa borom ba mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw. Ay Sëriñ Baara mat naa ragal ci xarnu bi. Sëriñ Baara Mbàkke, Sëriñ Baara Mbàkke, Sëriñ Baara Mbàkke, ay bàyyi Seex Sidi Muxtaar Mbàkke, faj aajo moo ca gën a gaaw. Loo ñaan sa borom ba mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Sëriñ Baara Mbàkke, Sëriñ Baara Mbàkke, ay Sëriñ Baara, yaqulu sibtu Cheikh Ahmadul Lamin fi jaddi il makini Ahmadul Lamin.
Amati nañu tawfeex ni nu ko daan amee naka jëkk at mu jot. Ren la juróom-benneel bi at. Ñuy waxtaan ci dunduk Cheikh Adama, ñu tudde ko ci tubaab journée culturelle Cheikh Adama Gueye, te sëtam bu tedd bii di Serigne Sidi Gueye di ko jiite waxtu wu nekk. Yàlla na ko yàgg man ànd ak ñi mu ko àndal ñëpp. Mbokk yi, su ma sañoon bala may yëkkati benn kàddu mbaa may jox kenn micro, ñëpp ñu maasee teewlu, ndax xam ngeen ni ku rëy lañu ko tudde. Kan la? Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mu Serigne Baara mu Serigne Touba Xadim Rasul. Ku toll noonu ci yoon wi ak liggéey bu rëy bi mu fi liggéey, bu ñu jëlee bis bu toll nii taawu njëbbalu Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul di Cheikh Adama, ñu tudde ko bis bi, loolu rëy na. Moo tax mu tànn délégation bu rëy, danañ ci ñëw ci kanam. Li ma bëggoon di leen ko ñaan te di leen ko yalwaan mooy ñun ñëpp ñu maase teewlu, kenn ku nekk jàng Fatiha bu sell, teg ci fukki lixlaas ak benn, ñu def ko addiyee Serigne Sidil Muxtaar ak ñam fa fekk ak ñi ko fekk, barakati Cheikhul Khadim. Nu ñuy def ñun wolof yi dañuy wax naan booy maye sa alal mayal ku la neex, waaye booy liggéeylu nag xoola ko man li nga bëgg nga jox ko ko. Moo tax ñu tànn koo xam ni domaine am la, yoon wépp nag am fu nu ko teg, am fu nu koy séen te ñaan mu àgg fa, ndax ki muy liggéeyal ci xarañteem, xam-xamam, yaram ak tegginam ak tënku gu mu tënku ci ndigal, kooku mooy kan? Serigne Abdoulaye Diop Bichri.
Xam ngeen ni Xaadim Momar Anta Sali mooy wéejuru sëñ Touba ak soxna maam Mariama Bousso, maam Jaara Buso ma ca Poroxaan. Xam ngeen ni Seexul Xaddiim bi fi wéejuram di nekk taxawalul dara, sëñ Touba wootewul dara, téeréem yépp buy bind xaalab nu cheikhihi lay wax, doomu sëriñam mooy wax. Maam Mor Anta Sali la defoon sëriñam. Teel na koo woy, dégg ngeen woy woowu mu naan ko ayaa man ba al ahkaami yaa xaw sa dilliili ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xarmasal jiili. Yow mi nga xam ni yaay xutbu jamono ji, yow mi nga xam ni ku naroon a réer yaa koy gindi teg ko ci yoon, yow mi nekk réservoir u xeeti xam-xam yépp dëxëñ ko, yow sama wéejur, yow laay woy woy wii ndax yaanu gindi. Kon Maam Mor Anta Sali mooy wéejuram ma ca déqale. Diir bi mu fi nekk sëriñ bi taxawalul dara, daa topp ci tànki wéejuram. Bi mu amee 10 at moom sëñ Tuubaa ci la jël wirdul xaadar. Te loolu ko dem ci téere sëriñ Mouhamadul Bachir bi tudd Minanul Baaxil Xadim wala Irwaa u Nadim min asbi hubbil Xadim bu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, wala nga dem ci Mina ul Miskiya wala téere yu demee noonu, daga ca fekk jooju wax. Sëriñ Tuubaa ci 10 atam fekk na ko baayam jox ko wirdu xaadar, te nee na bi mu ko koy jox fekk na sëñ Tuubaa mokkal alxuraan, dégg ko déggin woo xam ni jiitu na ci jamono. Muy jëmm joo xam ni kon ci baayam la toppoon di ko liggéeyal ci di jàngale, di tasaare xam-xam, di taalif ay téere yoo xam ni Fi la ko baayam fekk di ko jàngal ay rakki Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nekk Mbàkke Kajoor. Xam ngeen ni Mbàkke Kajoor fa la wéejuram Maam Mor Anta Sali nekkoon. Lu ko indi Mbàkke Kajoor, dafa am xeex bu Lat Joor xeex ak tubaab bi, ñoom Pinet-Laprade. Xeex boobu Lat Joor mu ngi ko xeex ci mois de décembre 1863. Lat Joor daal leen cay gagné, mooy la bataille de Ngol-Ngol. Par la suite Lat Joor dellu xeexaat ak ñoom la bataille de Loro. Kooku mu ngi am ci janvier 1864. Lat Joor perdre bataille bi, daw ci Buur Siin ngir mu fat ko. Buur Siin ni ko mënuma laa fat. Mu jóge foofu dem Ñooro ci Tafsir Maba Jaxu Ba ngir mu fat ko. Tafsir Maba Jaxu ni ko mën naa laa fat ci kaw condition nga nangoo tuub tuub gu sell, ma fat la sama kër. Lat Joor nangu mu fat ko. Bañ fa nekkee ba 1865, le 30 novembre, ci la Lat Joor jàppale Tafsir Maba Jaxu Ba ni ko da nga war a taxawal un état islamique pour l'islam am doole, ceddo yi ak chef de canton yi ak tubaab bi dootu ko mën a xeex. Fekkoon nañu commencé recevoir ay menaces. Ci boobu jamono mu bind mag ñëpp ñu jóge fu nekk ñëw doole la si Tafsir Maba Jaxu Ba. Ci la Maam Mor Anta Sali nag bokk ci mag ñi wuy ji woon Tafsir Maba Jaxu Ba, jóge Xuru Mbàkke ànd ak njaboot gi. Looloo waral Maam Jaara bi nu demee mu des Poroxaan, 6 mois la fa des. Mois de janvier la génn àdduna, juillet la fa demoon 1865. Ba ñu fa nekkee ci boobu jamono, ñu dem ba xeex bataille bu ñuy wax la bataille de Paoskoto, mooy la bataille de Pathé Badiane. Aw xur la digganteem ak Poroxaan toll ci ay 8 kilomètres. Yàlla dogal bataille boobu Tafsir Maba Jaxu Ba am ndam. Ginnaaw bi mu xeex la bataille de Somb, mu xeex kook ku ñuy wax Buur Siin, ca la daanoo. Mag ñi nag def fa ab diir, delluwaat ci seeni kër. Bi Lat Joor di ñëw nag, dafa dem kër Amadou Yàlla, daa di dël ci wet gi Maam Mor Anta Sali ngir rafetlu xam-xamam ak mën a àtteem ak mbaaxam. Boobu jamono la Maam Mor Anta Sali nekk ci wetam, daal di sance Pataar. Biñ fa defee ab diir, Lat Joor rand daal di dem sanci fu ñuy wax Déqale, sancal ko fu ñuy wax Mbàkke Kajoor. Ndax Maam Mor Anta Sali ne du ma mën a jaxasoog buur ba dëkk ak moom, mën naa koo àttel ci sama xam-xam ak sama maandu, waaye dëkk jeeg moom day lor dara ci sama diine. Mu nekk nag Mbàkke Kajoor, diir bu gàtt la fa def, 2 ans, daal di fay wàcc liggéey. Jot naa tudd doomi Sëñ Tuubaa ji ñuy wax soxna Faat Ja Ture Mbàkke, ndax 1878 la feeñ, moo ko tudd, moo ko feral. Guddik talaata la génn àdduna. Sëriñ Tuubaa jàng alquran ba mu jeex, mu xat mu ko, tifli ko ci noppam, mu daal di dog ñibbi aljana. Ñu denc ko Déqale. Biñ ko dencee nag ba pare, Sëñ Tuubaa bii jamono taxawalul dara, daa toppoon ci baayam ak mboolem awraat yi fi nekkoon di ay wird, di ko jëfandikoo, di sàmm diineem, bari xam-xam, di jàngale, maandu lool, teel a raw jamonoom, dëddu àdduna. Mag ñi mu bokkaloon daara ji nag teel a xemmem doxinu Sëñ Tuubaa, bëgg ko. Sëriñ Adama Gueye ci la bokk, maa ngi ciy ñëw. Mag ñi teel koo bàyyi xel, ndax fekk na bi Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey ba ñu denc ko Déqale, gis ngeen li ci xew. Dañoo gaaral Sëñ Tuubaa, ndax Tafsir Mandumbe Mar Sill di Sëriñ Merina Sill. Ay waay, ñu déglu, déglu leen, parce que nit dafa war a xam histoire am. Il faut comprendre son histoire. Nit dafa war a xam histoire am, comprendre. Da ngay gis tubaab yi rawee ñu ci loolu. Ñoom, ils écoutent attentivement leur histoire, moo tax duñ ci def benn erreur. Nanu teewlu ma wax ni ci boobu jamono, xam ngeen ni Sëñ Tuubaa def na lu rëy loo xam ni gagné na point yoo xam ni kenn mësu ko gagné ci islam, te loolu jar na di waxtaane. Ndax tey képp ku Macky Sall doon woo fii jamono toll di la wax kaay ñu jox la nga nekk conseiller ministériel, dinaa la wutal salaire boo xam dina àgg ci 2 millions, dinaa la wutal benn 4x4 boo xam ni kenn mësu koo dawal marque bi, dinaa la jox kër goo xam day mel ni palais, dinaa la toppatul sa lépp, defal la passeport diplomatique, man ngaa fëx booy dem. Ndax àdduna bindoo noonu. Waaye da ngeen di xool Sëñ Tuubaa ci 30 ans la taxaw, 30 ans nga xam ne boobu jamono wuy si na ko, wax na ko ci ay téeréem: xat aqbalati dunya illa ya qablu wa bi'tuha fa zala annil kablu. Àddunaa ko wut si, ndax Tafsir Mandumbe Mar Sill xaritu baayam la woon, ñu am kóllëre di jàngandoo ca Sëriñ Ahmadou Bamba Sall. Ñoom ñaar ñu façon kóllëre, ku njëkk a génn àdduna sa moroom, ki ci des na ñëw jullee la, taxawu la. Moo tax bi Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey, Tafsir Mandumbe Mar Sill, Sëriñ Merina Sill moo ñëwoon di ko taxawu. Booba Sëriñ Tuubaa dem na bi ñuy denc baayam Déqale, waaye dañ ko gaaral fas. Sëñ Tuubaa ni du war ci fas, ndax tegginam day dox comme ñëpp. Bi ñu àggee ba denc wéy juróom ba àggal, Tafsir Mandumbe Mar Sill kóllëre Maam Mor Anta Sali la, Waaye dani ana Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, mu ne ko maa ngi. Boobu magu ci, ndax Maam Mor Jaaraa ko mag, waaye Maam Mor Jaara dañ ko sédde woon nijaayam sëriñ bu soobe. Moo tax mu laaj kana ci mag fi mu ne, mu ni man Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko dama lay dénk, jegesil ma wax ak yow ay kàddu. Sëriñ bi ni ko boo waxee maa ngi lay dégg, te su ma tontoo yaa ngi may dégg, teggin gi mayu ma may jéggi sama kóllëre wéejur. Fii ma taxaw maa ngi lay dégg, mën nañoo wax. Mu wax sëñ Tuubaa ni ko damaa bëggoon buñ fi jógee, denc nañu sa wéejur ba noppi, ñu dem ci Lat Joor, ma recommandé la ko. Su ko defee mu teg la fi mu tegoon sa baay, nga nekk xaadim. Xaadim mooy firi un jurisconsulte, ku dégg fiq mën di la àttel, nekk un kadi, moom la ko tubaab di wax. Falaa la bëgg a teg. Su ko defee mën ngaa am jumtuwaayu àdduna yépp mu wuy si la. Sëñ Tuubaa tontu ko tontu bu ànd ak teggin te rafet, waaye dafa def un refus bu catégorique ci lu jëm ci àdduna. Lan la wax? Dani ko yàlla na la Yàlla fay ngën gi yiiw te fegal la lor. Danga maa yéene rek ay bienfait àdduna yi, waaye man Cheikhul Khadim séqi sama tànk benn jéego jëm ci ay bunti wuur, ay palais, ay président, ngir luñ ma jariñ moog weddi Yàlla laa yemale. Daal ni ko man gërëmuma dara lu dul diine, gërëmuma dara lu dul ragal Yàlla ak xam-xam. Fii laa nekk, nga jéggal ma, waaye daal jaxasoog buur mënuma ko. Benn buur laa xam mu yor sama lépp, su ma amee problème moo koy faj, muy Yàlla sama borom. Mbooloo mi séddaliku ci ñaar, ñenn ñi ni dafa manqué ci xel, parce que loolu yàgg ngeen koo dégg. Képp ku am objectif ci àdduna di wuti lu am solo, da nga tudd dof boo koy wuti. Ñu ni sëñ Tuubaa dafa manqué, ñenn ñi ni déedéet, daf noo gën a ragal Yàlla te raw ñu. Bi mu déggee wax yooyu ci la def ñaari xasaayit. Benn bi mooy xaaloo shafiun li sarfi anhumu basari, nee nañ damaa dof ngir maag ñoom bokkuñu fu ñuy xool. Benn bi mooy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini tawz jawaisa tuxni kulla maaxiini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini wa lastu arju wala aqsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini ana ufawidu ahwali liman ajazu an ahli anfusihim ajza al masakini aw kayfa yabusuni hubbul hutaami ila jiwaari man duruhum rawdu shayatini in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabda ra'i wa shini. Waaye ba mu ko tëjee moo garaaw: in kaana aybiya zuhdun fi hutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Man sëñ Tuubaa nee nañ ma demal ci wuntu wuur ñi nga wuti li sa moroom yi wut muy àdduna. Nee na ma ni leen rus naa lool, man duma doyloo kudut Yàlla sama boroom, kooku du jeexal ci dara. Nan laay jële sama mbir di ko wékk ci jaam boo xam ni balaa ginnaaw suba mu faatu? Nan laay yaakaare koo xam ni dafa umpale boppam comme miskin ni mu ñàkke doole? Nan laay jaxasoo koo xam ni këram mooy jardin Satan, fa la seytaane doxantoo? Nan laay jële ñoo xam ne ger ak àq doomu aadama la ñuy dunde? Rus naa loolu man sëñ Tuubaa. Su ma amee jaaxle, Yàllaa koy faj, borom aras. Su ma amee soxla, moo may jox sama soxla. Lii ngeen ma tuumaal nag damaa am problème ak ayib, dama am sikk, d'accord naa yombal xiyaam du ma rusloo ci sama kanamu borom.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.